Dafa baax askan wi jàppale nguur gi ci li ni mel, maanaam ci xeex bi, El Hadj, ngir njëg yi wàññeeku. Si ban façon la askan wi mën a dugalee loxo ci xeex bi?
Mais askan bi mënu ci dugal loxoom. Ñoom ñoo mën a def lu concret, lu palpable, lu nit ñi gis ci wàññi li ñuy importer, taxes yi ci laxasu. D'abord ci ñu fexe nit ki mën a am li mu dundee, bu fekkee baykat la, bu fekkee nappkat la, bu fekkee sàmmkat la, ci ñu bañ koo xeebal moom li muy am. Xam nga li ñuy prôné ay at a ngi nii naan fas ak machine génneetul kenn ci ndóol, mooy waxu caaxaan. Mënuñu wax mukk bay dunde te ñi nekk ci àll bi di ay villageois, bàyyiwuñu leen ak seen suuf te ñaax leen ñu liggéey bay. Bu jëkkoon, boo amee 10 barigoy dugub, da nga ciy dund yaag sa famille ren ba déwén. Sa gerte nga xool noo koy partagé, di nga am aliment de bétail ba noppi am loo mën a taxawoo sa ay doom ci bu ñu tawatee, ci bu ñuy jàngi école. Mais bu ñu demee ba xeebal baykat boobu, xamal ko ne sa fas wii ak sa machine bii mënatu laa may loo tedde, tàyyeel loo ko ci ñàkk koo jiix jiwu sakkum xelam ba gëmloo wuñ ko alternative, te dara mënta jóge ci suuf di lamb, mu mujj nekk yaafus bu tàyyeel. Ñu fekk ko ca toolam, jënd ko hectare 6 millions wala 7 millions, collecté ko, soppi ko moom ab surga di ko fay journée 2000 wala 1500. Politique bu bon boobu ci nguur la jógee. Benn beneen bi ci des mooy bu ñu amee ay machine yuy bojj ceeb fii ci Sénégal, jékki-jékki machine yooyu buñ ko soxlaa dañu koy louer ji Mauritanie, ba ñi bay ceeb ci waalo bi balaa ñoo mën a bojj ceeb dañuy sonn. Ceeb boobu bu ñu amul ay fiara ak yenn ci ay xeetu foire yi ndaw yi ñuy organiser, ñi koy jënd ak jaayaat dañuy am problème mu jaay ko, parce que dañoo dem ba gëmloo Sénégalais yi ni leen ceeb bi ñuy bayee fii du ceeb bu am qualité. Te baax na, neex na, am na qualité. Ñi koy soppi itam di ko def ci ay saaku yu méngoog jamono, du ñu leen dimbali ci ñu mën ko promouvoir, mën ko jaay. Noppee guñu pour wàññi dund bi. Bu dee ci wàllu luwaay, ñoom ñoo am kër. Fi ñu fekkoon tonne ciment ak fi ñu ko indi tey, luwaay mënut a wàññeeku. Xam nañu yëf yi fan la nekk, xam nañu fiy xisan, ñoom ñoo fa bañ a wokk. Situation bi am ni bu ñu recruter tey par exemple 1000 jeunes yoo xam ñooy contrôler njëg yi ci marché bi, jeunes yooyu bu ñu xëyee am problème mu transport, am problème mu loyer, am problème mu bàyyi dépense seen kër, mais kan la ñuy contrôler? Xam nga lu ñuy def? Dañuy yokk corruption, parce que boo ñëwee ci benn boutique bu respecté wul benn norme, respecté wul benn prix, nga war ko jox convocation wala nga jàpp ko, boo la joxee 20 000 wala 50 000 nga ëpp sa gémmiñ te dem. Xam nañu bu baax ñoom ni njëg yi ñiy jaay détail ñu ngi koy doxale ci biir seen groupe WhatsApp yi. Et ndaje bi amoon palais, kan ma fa représenté woon détaillant yi? Kan la?
Amu ci woon.
Directeur commerce intérieur moom moo wax au nom des détaillants. Dafa am boutique. Dafa dem ci boutique yi. Dafa bokk ci groupe WhatsApp yi. Suñu waay la moom, certes, Diallo, ñu ngi koy nuyu de passage.
Disponible.
Mais c'est-à-dire dañu ko yan lu diis ci moom. Lu diis loo xam ne moom day gis réalité bi, xam ko, nangu ko, mais position bi mu am du ko permettre mu wax fii xisan. Noppee guñu ngir wàññi dund bi. Directive yooyu ñu joxe noonu, Yàlla xam nañu du mooy nekk solution. Du ñoo ngi fi, yaa ngi fi, day xool dugub yokku na, basi yokku na, mboq yokku na, xobu nebedaay yokku na, ñebbe yokku na, yépp a gën a cher ceeb léegi. Te ñu ni yoo dañuy def consommer local, loolu mooy caaxaan. Bu fekkee da ngay jënd kilo ceeb 300, kilo dugub ñu la ko jaay 350 wala 400, boo préféré ceeb ngay jënd.
Ci lu wér.
Noppee guñu parce que dañoo gëlëm ci yoon yi.
Alors Mamadou.